Ñoom amuñ ci àdduna. Su nekkee ne Baye mën na wax Mouhamad Zeynab Niass, téere yi ci mazhab Malik, mazhab Malik suñ leen suuxaloon ci géej gi, Alxaaji Mouhamad Zeynab Niass mën na leen bindaat. Xamal ne kooku ku mel ni moom néew na ci jamono, ci taalibe Baye la. Baye bayal nañ ko tool wa ca Taïba Niassène, mu toog di leen gërëm ci biir ngërmande gi. Mu ne leen: yéen, suñ leen laajee bésu pencum Yàlla lu tax ngeen nekk taalibe Baye, lan ngeen di wax? Baye moo posé question. Gars yi noppi, tontu wuñ. Baye ne: buñ leen laajee lu tax ngeen nekk taalibe Baye, nee leen dañoo gis Alhaaji Mouhamad Zeynabu Niass nekk taalibe Baye, moo tax ñu nekk taalibe Baye. Ah, Cheikh Tidiane, soo ko toppee def ko muy sa sëriñ, ngir lan? Ngir Ibrahima Riyahi ak Tunisi rek nekk na taalibeem rek, loolu doy na. Ibrahima Riyahi ci jamonoom kenn gënu koo xam mazhab Malik. Ci ulamaawu Malik yëpp amul ku ko raw ci xam-xamu mazhab Malik. Mu daal di bàyyi loolu yëpp topp Mawlana, bàyyi ko def ko indaale, fekk ko fa encore topp Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Baye Niass, suñ la waxee kenn nekkul taalibeem ku dul Aboubacar Atik ca Nigéria, loolu rek doy na nga roy Baye Niass, ndax Aboubacar Atik ci xam-xamam ji bëri gu yaatu. Te gis nga Xadir lim da danaa ñëwaat foofu, mais Aboubacar Atik moom moo taalif téere Dawaawin Sitt bi ngeen gis nii, ngand la ca Nigéria. Mais moom am na benn téere bu mu taalif di ci wax masalatu Jawharatul Kamal. Jawharatul Kamal suñ koy jàng 11 yoon lañ ko daan jàng jamono bu njëkk gi ci dundu Maulana Cheikh ci njëlbeen gi. Bañ demee ba ci mujjantal dundu Cheikh, ñu koy def 12 yoon. Loolu moo tax borom Muniyatul Murid di wax: wa fi hayaati cheikhina qad zaadu wahidatan fa zayduha sadaadu. Muy wax ci loolu ba indi ci waxu Baay ci téere bi, ba indi ci loolu waxu Baay pour nga xam kuy Baay dëgg-dëgg. Baay dañ ko laaj benn masala ci tarixa bi, mu indil la, mu tontu la, indil la ay adilla ci waxu borom xam-xam yi ci biir tarixa bi ñëpp, ba mu wóor la ne kii la muy wax teg na ko fu wér, ndax indi na ay adilla ci waxu borom xam-xamu tarixa yi. Mais léeg-léeg mu tontu la, mu ne la: wa haza minni, lii ci man laa ko jëlee sama bopp, jëlewu ma ko ci benn téere. Nga xam ne wa ma faaltuhu an amri googu Xadir waxoon, moo ngi jëlee ilham rabbaani bi ci Yàlla mubasharatan, ndax Xadir xëy na moom waxyu la, waaye kii ilham la. Qad inqata al waxyu bi ittifaqi, lakinahu yabqa tawfiq wal ilham. Ma dem ci Fuuta, daje fa ak sama benn xarit, sama wóllëre, jàngal na ma sax benn téere bu tudd Laamiyatul Af'al, borom xam-xam la, macha Allah. Jeexal téere yi, dem ci benn daara foofu, ci benn sëriñ di tarbiyu. Tarbiyu googu muy tarbiyu nag xëy na bokkul ak suñ tarbiyu yi ñun ñii, ndax ñun tarbiyu yi ñuy def pour xam Yàlla la, mais xëy na moom tarbiyu ba mu doon def pour am barke la, liggéeyal si sëriñ, toggal ko, dem di taxañi, def rasta, di dëbb, di def lu nekk. Tarbiyu boobu la doon def. Boobu baax na, soo ko defalee sa sëriñ, Yàlla dana la fay, dana la bindal barke, inna Allaha la yudii'u ajral muhsinin, waaye du la tax a yegg Yàlla su nekkee ni sa sëriñ bokkul ca gaaña. Nga xam ne kete man ma laaj ko, fekk foofu muy tarbi, mu def rasta, di taxañi, di dëbb. Ma laaj ko ak ni mu amee xam-xam, macha Allah, looy def bi? Mu ne: man de pare naa jàng, damay tarbi. Ma ne ko: tarbi? Mu ne waaw. Ma ne ko: tarbi pour xam Yàlla wala la? Mu ne: ah déedéet, du pour xam Yàlla, waaye nag sëriñ bi léeg-léeg danañu faral di jox téere góor Yàlla yu mag yi, téere góor Yàlla yu mag yi, léegi def ñu koy jox, ñu koy liir pour xam Yàlla. Léegi nag ma ne ko: ah, loolu de am na solo. Est-ce que téere bi, ban téere la leen jox ak ban façon téere? Mu tudd téere Aboubacar Atik al-Kashnawi, Aboubacar Atik taalibe Baay boobu nga xam ne moom moo taaliq Dawaawin Sitt. Te kooku kenn la ci ngand Baay Ñas yi nga xam ne ñoo nga ca Nigéria, kenn mënu leen lim. Borom asaabi wa saa'i wa saari ca ginnaaw Maiduguri mooy Ibrahima Rida. Kenn ku nekk xam na maxaamam ak balaa moo gis Baay ni mu sonnee, comme que saaku mboq la doon teg, saaku mboq, di jàng Saatul Faatiha, jël benn pepp mboq teg fi, su saaku bi jeexee mu solaat ko, tàmbaliwaat pour Yàlla won ko ku koy xamal Yàlla. Ba mu toog ci àll bi, yéeg ci benn garab di xaatir ci li Yàlla wax Moussa: yaa Moussa innani ana Allah, eh Moussa, man maa Yàlla, di wax ak moom ci làmmeñu safara ci kaw garab gi. Muy xaatir ci loolu, nan la Yàlla mën a waxee ci làmmeñu safara di wax man maa Yàlla, te safara gi du Yàlla, garab gi du Yàlla, safara gaa ngi ci kaw garab gi, garab gi lakkul. Muy wax yaa Moussa innani ana Allah, nekkete Bàyyi jaar na fa ne fes ci jaww ji rek, ne ko fekk ma Kawlax ma xamal la loolu. Ginnaaw bi nga xamee ne def na ay saaku mboqam ba sonn, ñu xam ne ndeke ku liggéey pour Yàlla, Yàlla nangul la. Tëdd na gis yonent Yàlla Muhammad, yonent bi sol jamput, moom moo ko nettali. Yonent bi sol jamput, ba mu ñëwee ci Bàyyi, bi mu njëkkee gis Bàyyi, jamput boobu la Bàyyi sol. Mënatul téye boppam. Nga gis ndekete waa ji, ma laaj ko ban téere, mu tudd téere waa jooju, Aboubacar Atik al-Kashnawi, kenn ci ngand yi nekk ci Nigéria, macha Allah.
Balaa ngaa xam Baye Niass dëgg-dëgg, fexeel yegg foofu, nga fekk ñi mën a yëlif àdduna, ñoo ngi mébét pour nekk poussière bi nekk ci dàll Baye Niass. Xubaar turaab bi, waxuma la dàll bi, mais poussière bi nekk ci dàll Baye Niass, suñ ko mënoon nekk rek sant Yàlla. Naam, mu wan ma téere googu, ma yéemu ci Yàlla. Ma ne xoolal fii ci école bu mag bii ci biir Fuuta, réewu xam-xam gu rëy gii, macha Allah, ay wali Yàlla yu màgg yu toll nii, waa ji day tarbiyu, sëriñam daf koy jox téere goo xam daf koy liir pour xam Yàlla. Téere bi, ki jàppee boppam ki gën a tuuti ci taalibe Baay moom moo taalif téere bi. Mais nan laay def ba gëmloo ko lii nii, ki ko defar du Baay de, taalibe Baay la, pour ma gëmloo ko loolu? Ma ne ko est-ce que, ndeysaan, moom gaañu na, Yàlla ko Yàlla yërëm, ubbi na daara, borom xam-xam la, macha Allah, foofu ci Fuuta, sama wëllëre la, sama xarit la. Ma ne ko est-ce que Cheikh Abdoulaye, est-ce que Abdoulaye la tudd, est-ce que xam nga ne téere bii nii taalibe Baye Niass moo ko defar? Mu reetaan, mu ne ma laa yaa réere, kii nii mën na jàngal Baye Niass, kii nii sama waa ji mën na jàngal Baye. Ah, ma ne ko ah, ndekete yow am na fu ma Yàlla di xettali, am na fu ma Yàlla di xettali. Mooy waa ji tudd na Baye Niass ci téere bi, te dafa am nu mu ko tuddee. Soo ko gisee da ngay xam ne laa mahalata anna haza yazkuru cheikhahu, kii sëriñam lay wax. Ma ne ko nañ dem ci biir téere bi ma xool. May liir ba dajeeg masala bi muy wax, masala Jawharatul Kamal. Bu njëkk ba 11 yoon lañ ko doon def, 11 yoon. Mais léegi dañ koy def 12 yoon. Léegi nag lu indi 12 yooneel bi, lu ko indi, loolu la doon wax. Mu ne ñee nee nañ dañ ko indi pour matalee ko, ñee nee nañ dañ ko indi pour ñaan. Borom xam-xamu tarixa yi, mu indi waxu ñu bëri ba ci yàgg mu ne nag waaye sama sëriñ Seydi Ali Cissé la wax. Ali Cissé moom yaakaar naa benn waay la rek fële ci Medina Baye. Aliyun xadimi xaazinu sirri kaatibi, kaatibu sirri wala xaazinu sirri kaatibi li tazyini madhi qad ala kulla faiq. Baye Niass nee ne Aliyu Cissé moom ala kowe na ci kulla faiqin, képp ku raw. Waxul raw na de, def ne kowe na ci képp ku raw, ñi raw, ñi raw. Bàyyi na ne Aliou Cissé dafa jël tànkam dëgg ci ñoom. Wali Yàlla yi ñoo ko doon xëccoo ci xëy bu mu baatar leen, moom Baye nangu Aliou Cissé def ko muy baabul hadrati. Ba waa ji nee ne sëñ Aliou Cissé ne jox na ma bind Baye Niass. Baye Niass di wax nee ne 11ñaareel bi li ko indi mooy musiba su naree wàcc ci mbindeef, musiba su naree wàcc ci mbindeef, ruuxu wali Yàlla yi ñooy absenté, fàddu, dem capté musiba bi, woyofal ko ba mu woyof, ba su wàccee ci mbindeef mi du lor adduna bi. Loolu Alquran a ko saxal: walaw laa dafullahi nnaasa baadahum bi baadin la fasadatil ard. Alquran neen su nekkuloon li may jël ñenn ñi di leen défendre ñenn ñi, konoon adduna bi yàqu na. Ida nazala albalaau bi ardi qawmin wa kaana salihuna biha talaasha, fa inna Allaha azamahum wa haasha yuaqibu man yujawiruhum wa haasha. Waykat bi neen su musiba naree wàcc ci réew mi, ida nazala albalaau bi ardi, su nekkee ne ñu baax ñaa nga fa, talaasha, musiba bi day effacé wu. Fa inna Allaha azamahum, Yàlla màggal na góor Yàlla yi ba du mbugal ku dëkk ak ñoom. Yàlla màggal na góor Yàlla yi. Dama yeggal histoire bi rek, daanaka pare naa, dama yeggali rek. Maa ngi baalu ak liñ taaj sëriñ yi jotaay gu yàgg gi, waaye ma yeggal histoire bi rek, après mu nekk miskan lil xitaam, incha Allah. Su musiba naree wàcc, bàyyi nee ne ruuxu wali Yàlla yi ñooy absenté, capté ko, woyofal ko ba mu woyof, ba su wàccee ci mbindeef mi day woyof. Booba nag, loolu nag moo tax bañ jàngee Jawharatul Kamal 11 yoon, ruuxu Cheikhu Tidiane yi daal di fàddu pour capter musiba bu doon wàcc. Ruuxu Cheikhu Tidiane moo fàddu pour capter musiba bi doon wàcc, ndax mooy xatmul wilayati. Te wali Yàlla yi njëkk yi daan nañ wax loolu. Ahmadul Badawi nee ne allahumma ij'alni saqfal balaa'i, Yàlla nag ma def may balcon buy capter musiba yi. Musiba bu nar a ñëw ci àdduna, def ko muy dal sama kaw, may balcon bi. In kaana indaka ya zamanu baqiyatun, yow jamono gi su nekkee ne dese nga luy war a lor nit ñi ci àdduna, jullit ñi, waa ji ne fa haatihi, kopp ko sama kaw. Xam nga wali daan nañ wax loolu. Cheikh Tidiane ruuxam fàddu pour capter musiba boobu. Ba muy dellu si waat, fekk gaa yi def nañ 12aal ba, ndax su yëkkatiwul kurusam dañuy continuer rek. Bàyyi nee ne lii moo indi 12aal gi. Bàyyi bi mu paree bind ci suuf: wa haza minni, lii nag jëlewuma ko ci benn téere, minni, maa ngi ko jëlee ci sama bopp man Baye. Nga gis, ba léegi mu wan, xam nga temps bi moo gàtt moo fi, waaye Xadir bëggoon naa firi nan la nekkee Baye Niass, ndax dañ ko fekk mu sàngoo sër wu ñuul, taxaw ci diggante ñaari géej, fan ci wetu doj ga. Loolu ibaara la, te Yàlla def ne xamal abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Lii mbir mi mooy rahma ak ladunniya ak indiya Ak ubud, rahma, ladunniya, indiya, ubuda. Ñetti maxaama la, ñeenti maxaama la Yàlla tudd foofu. Abdan min ibadina mooy ubudiya. Ataynaahu rahmatan mooy yërmande. Min indina, indiya maqaama la inda al arifina billah. Wa ataynaahu min ladunna, ladunniya maqaama la. Kon pour ñu firi ladunniya ak indiya ak rahmatu ak ubudiyatu, loolu soo ko firee rek da nga fekk Baye Niass radiyallahu anhu mooy jëmmu Xadir, waaye temps bi moo ko xat, moo xat ba duñ ko mën a yeggali. Léegi nag ba ma waxee waa ji, ma ne kaay, kaay, kaay xool Serigne Aliou Cissé, xam nga Cissé moom Sénégal la, kaay, wala léeg-léeg ca Ghana ak wala yu mel ni Guinée. Ma ne ko xoolal lii, mu xool waa ji mu ne allahu akbar. Waaye waa ji ba muy indi wax ji def ne Serigne Aliou Cissé jox na ma sama mbindu Serigne Seydi Cheikh Ibrahima Niass, sama sëriñ. Waa ji xam ne nekkete Baye Niass radiyallahu anhu moo nekk foofu, moo nekk fii. Jibril ñëw na ci pour jël wax yu ca Yàlla, mu fekk loxo ba koy jox wax yu, loxo googu mooy capté wax yu ga ca yonent Yàlla Muhammad. Mu jaaxle, mu ne Muhammadun huna wa Muhammadun hunaka. Falaw alima al aqwamu maana Muhammadin haqiqata ilmin azzamuhu wa majjadu. Haya nnaasu xallu lhazla waqfu Muhammadan wa illa tarawni dahra jidda barayi. Kon Baye Niass hunaka, Baye huna. Baye Niass wax ak Seydi Ousmane Ndiaye ne ko: waalam anni lam azal bihamdillahi fi tarbiyatika munzu sahabtani, lakinna tarbiyati bil himmati wal haali. Mu ne yow xamal ne ba ma la xamee ba léegi, bañ jokkoo ba léegi, maa ngi lay tarbiyu, waaye sama tarbiyu man bil himmati wal haali, yitte ak xaal laay tarbiyoo nit, yitte ak xaal. Loolu lu muy firi mooy Cheikh Tidiane nee ne man taxaqaqa bi xaalatin laa yaxlu minha xaadiruhu. Nit su dëggoo ci xaal, góoru Yàlla su dëggoo ci xaal, di dund xaal googu, soo koy jege rek di dund xaal googu, parce que day mel ni jazibiya, parce que kimia iya Cheikh day rañaan ba ci qalbul murid. Kon bu boobaa Baye ne ko man sama tarbiya ak yow bil himmati wal xaal la. Beneen ishaara la mu ne Baye waxaat: wa alaykum bi awraadi tijaniyati fa ni'mat awraadu tarbiyati hiya, wa alaykum bi dikri alfayda allati xaqaqa allahu alxaqaiqa arrabbaniya fi qulubikum wa adaqakum almaarifa alilahiyata fa taqdiruna qadra hadihi nicma wa tashkuru llaha wala takfuruh. Baye Niass nag nee ne xool na waxu góoru Yàlla yi jiitu yépp, xool na leen, waaye fekk waxuñ lu dul ci qadamul ula, mooy ci péew Yàlla bu sell gi kese la ñuy wax, yegguñu ci yonent Yàlla Muhammad, yegguñu ci Cheikh Tidiane. Mu ne waqad tatabbatu kalaama arbaabil maarifi fama raaytu kalaamahum fi siwa alqadami al ula allati hiya adna maratibi alfathi indana. Mu ne wal xaqiqatu thaniyatu wa thalithatu ma chammu lahuma raayatan fa kayfa bi siwahuma. Mu ne ñaareel bi ak ñetteel bi, góor Yàlla yi jiitu yi xeñtuwuñ xetu xaqiqatul muhammadiya ak xetu xaqiqatul ahmadiya. Mu ne fa kayfa bi siwaahuma, naka nag beneen xaqiqa bi nga xam ne moo ñeenteel xaqiqa yooyu di Mawlana Cheikh Arabiyat al xaqaiq, inna aqsa marami fi l xaqaiqi an araka. Kon mbooloo mi ñoo ngi leen di nuyuwaat ci qalban wa qaalaban, ci zahiran, ci baatinan, ci baatina baatinin. Ñoo ngi leen di nuyuwaat ci farxu ak ci jammu ak ci jamul jam'i, di ndokkeelante encore ci li ñu Yàlla may mooy Cheikh Ibrahim Niass. Xéewal amul ci kaw suuf bu ko gën. Alhamdu awwalu da'wana wa axiruha, walhamdulillahi min hiinin ila hiin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Yàlla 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 wér.